أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aaya yooyu ñu jàng aaya yu am solo la, ku nekk war ko bàyyi xel. Yàlla subhaanahu wa taala dafay wax naan ginnaaw ba mu dogalee ne amul kenn ci kaw suuf wala ci asamaan wala ci géej wala ci jéeri ji koo war a jaamu ku dul moom. Géej ak suuf ak asamaan ak univers bi fépp, waroo fay jaamu kenn ku dul kan? Ku dul suñu boroom. Loolu la wax foofu. Sa boroom moom moo dogal loolu, te sa boroom dafa bëgg nit ñi wëy ci ay ndogalam li nga xamante ni daf ko santaane. Kon boobu benn la. Mu ne nag wabil walidayni ihsaana, ginnaaw moom ba nga ko jaamoo bañ ko bokkaaleeg dara, nee na say ñaari wayjur nga rafetal jëm ci ñoom. Gis nga ko, kon jaamu kenn dong lañ koy def, mooy Allahu subhanahu wa taala. Waaye nag ñeneen ñi am nañu ay àq comme suñuy wayjur, rafetal moom moo dox suñu diggante ak ñoom. Waaye nag àq bi nga xamante ni dañ ko war a jox Yàlla, ñoom suñ taxawee ne duñ ko jox Yàlla, kenn du leen ci topp. Moo tax mu ne wabil walidayni ihsaana. Mu dénkaat ni foofu tamit lu am solo, mu ne imma yablughanna indaka al kibara ahaduhuma. Mu ne des fois kenn ci ñoom ñaar mage da dal ko, mage dal ko, wala sax ñoom ñaar ñëpp ñu mage. Yàlla mu ne falaa taqul lahuma uf, bu leen leen wax baatu uf. Mu ne wala tanharhuma, te bu leen leen merloo. Lan ngay wax? Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saghira. Yow sama borom, yërëm leen comme ñoom nañ ma yërëmee woon ba ma nekkee gone. Kon ñaan bu am solo ngi noonu, rabbi irhamhuma kama rabbayaani saghira. Yàlla, Yàlla na nga yërëm suñuy ñaari wayjur comme niñ ñu yërëmee woon ba ñu nekkee woon gone. Te ñaan boobu noonu, li ci ëppati solo mooy nekkul ne rek bi ñuy génnee àdduna nga leen koy ñaanal, waaye même bu ñuy dund sax mën nga leen ko ñaanal, rabbi irhamhuma kama rabbayaani saghira. Waaye mal asaf, léegi nit ñi dañoo soppi mbir yi, jalgati mbir yi. Léegi dañuy jël àqu Yàlla fëlan ko teg ko fële, jël keneen doxale ko seen diggante ak seen borom. Te loolu njuumte la. Moo xam mu nekk sa wayjur wala nga tuddee ko sëriñ wala nga loo ko mënti tuddee, àqu Yàlla moom Yàlla rek lañ koy jox. Léegi nag ginnaaw àqu Yàlla, say àqu wayjur mooy lan? Rafetal jëmale ci ñoom. Waaye ci beneen aaya mu ne ñoom su fekkee ne dañ laa nar a sant wala digal la loo xamante ni lu bon la, Yàlla mu ne falaa tutihuma, bu leen leen ci topp, wa saaxibuhuma fi dunya maarufa, na nga dund ak ñoom, nekk ak ñoom ci kaw suuf cig njekk, cig njekk. Waaye léegi nit ñi da ngay gis koo xamante ni day jékki-jékki bàyyi kër yaayam, bàyyi kër baayam, dem ne day dëkkali ji benn sëriñ, dëkkali ji benn sëriñ, ñibbil ko, nekkal ko doomam, di ko defal lépp, wala sax nekkal ko mbaamam. Ndax am na yenn yoo xamante ne sax sa doom du la ko defal.
Waaye nga nekkal ko mbaamam, mu lay exploité. Soo feebaree, ñu jañax la, yóbbuwaat la sa kër way jur. Loolu nekkul santaane Yàlla. Loolu topp bànneexu bakkan la ak mélanger àq yi la. Mi ngoog, Yàlla na Yàlla gindi waa Sénégal. Loolu bari na ci lool, rawatina nag ci kaw gi, ci dëkk àll yi, ñoo xamante ni dañ leen di exploiter rek. Am na koo xamante ni ku ma ci xamoon, moom dafa demoon ñibbili sëriñam, te papaam mag la, rakkam moom moo mujj yore papaam, rakkam bu góor moom moo mujjee yore papaam, ba jour bi papaam génn àdduna muy soog a ñëw foofu noonu. Ba pare nag ànd ak seen sëriñ soosu noonu, ñu nekk ay Baay Faal, ñoom ñëpp ñu ñëw fa, façon melokaan bu ne, bëgg nag aakimoo dëj bi. Xoolal ma musiba boobu. Sa papa ba muy dund yëgoo ko, yaa ngi dem ba ko fi mu nekk mag, nga dem ñibbil keneen, bàyyi ba mu génn àdduna nga ñëw fi nag ànd ak sa sëriñ ak sa gàngoor ñëw fi. Loolu gàcce la. Yal na Yàlla musal ñu ci réer yépp. Réer moom moo koy waral. Te Yàlla subhanahu wa taala daf ñu wax loo xamante ni ku nekk war na ko bàyyi xel ci diggante ki ngay topp. Mu ne: iz tabarra alladina tubiu min alladina tabau wa ra'ahu al azaba wa taqattaat bihim al asbaab. Mu ne dina dagg bés bon la, mooy bésu yowmal qiyaam. Ñan ñooy dagg? Yan diggante ñooy dagg? Mu ne alladina tubiu min alladina tabau, ñi nga xamante ni dañ doon toppe ak ñañ doon topp ci lu neexul Yàlla, comme li xew léegi. Wa ra'awul azab, nee na ci kanamu mbugal gi, fekk mbugal gaa ngi tàkk nii, safaraa ngi tàkk, ñu tàmbali nekk fa di xuloo, ku nekk naan: law anna lana karra fa natabarra minhum kama tabarra'u minna. Su ma xamoon ne lii la, nii lay demee, dinaa denc ci yow comme ni nga deñee ci man nii bés bi. Parce que bés boobu noonu kenn du bëgg nangu ne man maa réeraloon diw, man maa topp kii diw, man la toppoon. Parce que foofu noonu kenn sañu faa jël benn responsabilité boo xamante ne Yàlla da ciy mer. Moo tax même nit ki boo ko doon topp sax da lay weddi, danaan: déedéet Yàlla, ki topp ma woon, ki topp ma woon. Moo tax ki ko doon topp tam day wax naan borom bi ne ko: man de bu ma xamoon ne nii la ni kon dinaa denc ci moom comme ni mu deñee ci man nii, waaye fekk weesu na. Kon nit ki fii nga mën a dabaatalee laataa fële, ndax foofu noonu rëccu moom moo fay am, te rëccu du fa jëriñ dara. Moo tax Yàlla di wax naan: wa yawma ya'uddu zalimu ala yadayhi, mu ne bés ba nga xamante ni nit ki dana màtt ñaari ñaari loxoom. Xam nga fii booy rëccu benn baaraam ngay màtt, waaye fee nee na nit ki buy rëccu ñaari ay loxoom lay dugal ci gémmiñam di ko màtt di rëccu. C'est parce que foofu noonu ak réalité yi nekk fii bokkul. Moo tax xam naa ñu yem foofu noonu, beneen yoon ñu ñëw ci continuer ci àq bi nga xamante dañ ko yoreel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.